Jukkil ñu li nga xamante ni yéenekaay yi moo ko nafar. Alors yéenekaay yi nafar nag tey dañ ci àndandoo bis bu jot ci waxtu bi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Non, nekkuma ci de, dama ko ni noonu, nekkuma ci, dama ko ni noonu rek.
Mamadou Mouhamed Ndiaye nag ci revue de presse bi ak i feemam. Mahmoud. Mahmoud.
Oui Pape, maa ngi ci dëkk bi daw rek.
Na nga doxalee? Voilà, yaa ngi daw rek ah.
Ci loo nekk?
Waaw, noonu la, gone gu am jom nga.
Ah.
Gone moom bu amee jom day daw rek.
Maa ngi daw daal di Ma waaw, loolu am na moom.
Ba pare léegi le temps passe vite. Yàllaa ngi jël rek. Yàllaa ngi jël rek.
Ah, doy na waar de. Ma ne ko doy na waar de.
Doy na waar kay.
Yéeme na de.
Yéeme na moo sax.
Ah.
Wallahi yenn saa yi sax da ngay tiit.
Waaw, mais comme moom buy indi du tàggoo.
Waaw.
Bu yóbbi du tàggoo, nañu ko muñ rek.
Ci Yàlla.
Waaw, loolu am na nag, waaw.
Am déet.
Loolu am na.
Jeex na Pape, wuy ma.
Ku yabu rek baax. Man xam nga yenn saa yi nu may def.
Voilà, te xam nga aha.
Su ma namee ku baax damay cibb suuf xencu. Yàlla jël nañu baax ñëpp.
Maanaam
Waaw, dëgg la, déggu la.
Déggatuma la wala déggoo ma.
déet, dégg naa, non Pape, dégg naa la bu baax.
Ma ne su ma namee lu baax damay cibb suuf rek xencu.
Waaw, da ngay tibb suuf. Ah.
Waaw, ndax yàllaa ngi jël ñu baax ñi rek.
Ah. Mënuma cee sori daal ndax man maa gën a ragal dee ñëpp.
Yàlla baax na.
Bari nga ci morom.
La waykat ba waxoon, kenn bëggul dee, kenn bëggul gaaw a dee.
Waaw.
Yàlla baax na.
Waaw, non, mais lenn rek Pape, ñi nga xamante ne ji bàyyeekoo nañ fi.
Waaw. Waaw.
Ñun ñi nekk seen ginnaaw li war mooy ñaanal leen.
Dëgg la.
Te xam nga nit kuy dund dafa am combat booy mëne.
Wallaahi.
Li metti mooy nga dem combat ba yeggul.
Wallaahi.
Comme Awa Diop mii.
Awa Mbuub.
Awa Mbuub du moins, excusez-moi.
Géwélu Paris.
Xam nga moom Paris ga mu nekkoon wax nga ko, géwélu mooy géwélu Paris.
Wallaahi.
C'est-à-dire fu mu mës di nekk cosaanu Sénégal du fa wéet.
Jëfam du fay.
Li bon rek mooy mu jóge fi kenn jëlul ay tànkam.
Wallaahi.
Donc na ko ndaanaan yi bàyyi xel. Am déet.
Wallaahi, wallaahi. Wallaahi.
Wuy ma.
Waaw.
Naaj bi daa tàng, puus ma.
Jërë ngeen jëf.
Door ci yéen kay ñu xëyandal ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci Abdoulaye Wade ak waa këram di ñi nga xamante ne ñooy waa Wadeen ak li ñuy wàcc jëm ci jàppale Karim Wade mu mucc ci kanamu ku répression enrichissement illicite. Observateur nii la ko dikkee ci xëtam mu njëkk. Ba tey yéen kaay bi xëy ñu xamal ne beneen Wade formula moom la indi. Ca loolee ñaari combat moo ñor gars yi Abdoulaye Wade, benn ci moo di élection locale yi ñu gagné ko, beneen bi ci topp mooy Karim Wade mi nga xamante ne ji moo nekk ci loxo yoon ñu war ko àtte 31 ci weeru juillet gi di ñëw. Buñ ca yeggee ñu taxaw Karim Wade ba li ñu bëgg ñu am ko. Yéen kaay bi nañu ca loolee Abdoulaye Wade noppi na ngir dem bitim réew jël ji fa ay avocat indi ko ñu ànd ak avocat yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Sénégal ngir mën a jàppale Karim Wade. Yéen kaay bi nañu moom Abdoulaye Wade moomee nga xam ne nag kon ñibbi na France, dafa mel ne coïncidence am na diggam ak ki nga xam ne moo di Idrissa Seck, ndax Idrissa Seck ni Abdoulaye Wade ñëwee noonee la ñëwee, ni Abdoulaye Wade ñibbee noonee la ñibbee. Yéen kaay bi nañu en tout cas li leer ba leer mooy Idrissa Seck ak Abdoulaye Wade seenu ñëw coïncidence am na ci. La Sénégal nañu kenn ngi koo xamante ne ji moom laata muy dem bàyyi na ci réew mi ay bomb, mu di kan? Abdoulaye Wade. Journal bi nañu démb ca ba muy daje ak ñi nga xamante ne ji ñoo di ñooñam, la mu njëkke moom Abdoulaye Wade Modou Diagne Fada la giseel, moom mi nga xam ne mu lañ dénk organiser élection yi ci biir Parti démocratique sénégalais. La ko Abdoulaye Wade sant mooy na jël lépp loo xamante ne ji war na ko, en tout cas bu dee ay moyens rek Wade ne Modou Diagne Fada dinañ ko amee, mais faaw dañuy gagné ki nga xam ne moom moo di Macky Sall. Yéen kaay bi nañu yamu ci ak Modou Diagne Fada, ndax nee na ko bari na luñ ma nettali ci yow loo xamante ne ji dara du ci dëgg, maa ngi koy soog a xam. Ba tey loo xam ne Abdoulaye Wade wax na ko mu di benn société bu ñu naan Mittal, nee na ñëwam ak Sénégal ci Sénégal lu mu gàtt-gàtt 200 milliards ak lu teg waroon na koo joxe, waaye fi mu nekk nii la mu joxe mooy 200 milliards yooyu ak lu teg mu di 450 millions de dollars. Boo ko xaajee ñetti xaat benn bala ñu jox kilifa yi réew mi fi nekk. Abdoulaye Wade ne loolee il faut que dañu koy lijjanti xam kon lan moo ci am dëgg-dëgg. Ñu dem ci enquête yéene kaay mi xëy dikk ñun ci ñaari njiit réew yi Sénégal yi fi woon, bokk na ci Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf. Photo bi wax na léppam, Abdoulaye Wade ngay dem, Abdou Diouf di dellu si. Nan la ci journal bëgg wax moo di Wade jamono ji muy dem delluwaatee France, Abdou Diouf ma ngay jóge France di dellu si ci fi nga xamante ne ji moom moo di réew bu Sénégal. Macky Sall moom ca Thiès la jëm, conseil des ministres décentralisé. Observateur dellu si na ci xëtamu njëkk. Yéen kaay bi nañu conseil des ministres waa Thiès am nañu gan, waaye la ñu mën a jàpp moo di projet yi Idrissa Seck yi Macky Sall xotti na ko ci naan. Yéen kaay bi di Quotidien gën ñu ko faram-fàcce la mu jàpp moom la Quotidien demu ko Macky Sall ak ministre am ca Thiès, la mu ca gis mooy daal Macky Sall ma ngay kokkali ji Idrissa Seck. Waaye nag la ca am yéen kaay bi nañu muy Yankhoba Diattara di Idrissa Seck du ñu teew ci ñuy teextu ñu Macky Sall. Li tax journal bi nañu jël nañu avion ba ñoom dem Normandie, maanaam ñëw Macky Sall foofee ñoom duñu ko fa xaar. Réew mi Quotidien nañu ak lu mën di xew Macky Sall ak ministre am yi nga xam ne ñoo ngi dem ca Thiès na ñëpp xaar ñu yóbbu fa benn plan anti Idrissa Seck. Loolu la réew mi Quotidien gisee. Ci gàttal daal lépp loo xamante ne ji wàllu politique tax na ko jóg, Macky Sall, Idrissa Seck ak i gaayam di ko waajal Macky Sall ci diwaanu Thiès. Macky Sall yóbbu na foofee plan anti Idrissa Seck.
Seck moom borom plan bi di Macky Sall ci xët mu njëkku yéenekaay bi di La Soleil nii la ci dikkee. Journal bi xëy ñu xamal ne kon lu aju ci élection locale yi la ca Macky Sall bëgg mooy ñu def ko ci ak dal, na yëf yi ànd ak dal. Lii mooy bëgg-bëggu ki nga xamante ne ji moo di njiitu réew mi Macky Sall. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre intérieur, ñu naan élection locale yi dañ koy reporté, duñu ko reporté. Abdoulaye Daouda Diallo, Le Soleil nañu wax na ci lu leer, nee na élection locale yooyu kenn du ko reporté, app bi ñu ko jàpp ca la ñu koy def. Ñu dem ci Sud Quotidien ba léegi mi dikk ak ñun ci moom le mbir ak li Macky Sall wax ci élection locale yi. La mu bëgg mooy parti politique yi nañ ci def ndànk, ànd ci akuk dal. Yéen kaay bi gis ne daal Macky Sall génne na ca parti politique yi, ndax nee na élection locale yi élection citoyenne la, du mbirum parti politique yi. Buñ ci sóobu, buñ ci de wane seen bopp, ndax loolee dafay dem sax ba nuroog leneen loo xamante ne ji dafay ñaaw. Ñu dem ci beneen yéen kaay mi di Observateur mi xëy dikk ak ñun ci sëll bu ndaw. Yéen kaay bi nañu léegi tey mu doon yëkk nag mu di Ama Baldé, doomu Falaye Baldé bi, gannaaw ba mu daanee Malick Niang, woon na taskatu xabaar yi ci këram, waxtaan na ak ñoom ci ni mu dundee combat bi. Nee na nag fi mu nekk nii ku ko jox Zos mu jël, ku ko jox Nes mu jël, ku ko jox Guy gi mu jël, ku ko jox ki nga xamante ne ji moo di Papa Sow mu jël, ku ko jox Lac de Guiers mu jël. La Sénégal ne ñu waaye nag ba ñu yegg ca Modou Lo di ko ko laaj, la mu wax mooy noppeegu ma ngir daje ak ki nga xamante ne ji moo di Modou Lo. Ki mu dajal ba bëre ak moom daan ko di Malick Niang populaire. Dañu am na ci loo xam ne amateur yi xamuñu ko woon. Ama Baldé wax na ko naka démb, moo di nee na jamono ji muy daa bëre ak Malick Niang tolloon na benn période boo xam ne dafa kawte woon. Ñu ne déeta waaye mu ne it bi muy xeex ak moom dem na ba baaraamam bii nga xamante ne mooy baaraam bu mag bi dafa gaañu woon, loos bet dafa gaañu woon. Pape, ñu des ci populaire xooli lu doy waar loo xamante ne ji ci Ndakaaru la xewe, Sacré-Cœur 3. Yéen kaay bi nañu kii benn xale bu jigéen la, bokk ci xale jigéen yi nga xam ne dañuy jaay seen bopp. Moom nag benn client am moo ko rey ci anam yu ñaaw, ndax daal bi ñu waxaale ba dem ci seen appartement, client bi def li muy def ba pare daf ko jamat ay paaka. Mais nag li ko sànq, li ko rey, li xawi suturaam moom client bi mooy dafa pare bëgg a tijji buntu bi, buntu néeg bi bañ a tijjee ko ba moom foofu lañ ko fekk. Ba suba ak jàmm.
Yow ni nga ñemee wax yu rëy yow Mouhamed. Ba pare daw ne mes.
Non, daw ma de, maa ngi ñëw.
Yow da ngay wax li ngay wax ba pare ne poy met.
Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw léegi.
Waa ñëwal, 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 ñëwal fii. Kaay, kaay fii, kaay fii.
Na ñëw fii ñu lijjanti ko.
Kaay ñu kaala.
Loolu c'est grave.
Maa ngi ñëw ñu faram fàcce ko.
Ñëwal, waa ñëwal ñu faram fàcce ko, doy na waar ah.
Rey nit, bunt bi bloqué, loolu de mooy yàlla la
Ñëw ñëw.
Yàlla
may problème.
Yàlla mën a àtte.
yàlla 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 léegi silimam lay sol rek, silim.
Kun fayekoon bi.
Ak simis fleurette yi.
Bébé yaa ngi ratatati de.
Braaye ko, c'est vrai ah.
Neel gëmul pattul rek te nelawul.
Waaw, waxin la rek
Non, dañuy wax
Oui, bien sûr, je sais, je sais, oui, ouais, je sais.
pour gars yi gën a mën a comprendre, c'est une façon de parler, dañu koy wax yàlla gëmul nelawul. On dit souvent que yàlla léegi tubéyam rek la sol ak karwaasam di àtte rek ah.
Nekk ci biiri nit ñi rek.
Day àtte rek, ku yebu rek moytu ko.
Wallahi.